Waaw.
Léegi bi mu woowee pap, bi mu dem, bi mu amee congé, mu ni day dem seen dëkk village. Bi mu demee woo pap, bi mu waxee toog ak papaam, woo ma, jox ma papaam, présenté ma comme man xaritam laa daal, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi papa ji nag ni ma: "Yow de sama doom nee na xarit bu baax." Ma ne ko: "Déedéet, man ko duma xaritam." Fi mu naa ko takk na ma, mu këf téléphone bi. Ni ma: "Yow sama papa feebar, nga nekk fi di ko wax yii nii." Ma ne ko: "Yow léegi lan moo tax nga koy nëbb lool?" Après mu daal di coupé. Léegi Yàlla nattu ko nag, papaam gaañu. Léegi nag mu ni dafay dem, ma ne ko: "Man damay ànd ak yow." Mun ma: "Doo dem." Moom xare.
Attends, ba mu la présenté comme xaritam, mu ne papa ji: "Kii sama xarit la."
Waa, léegi may wax papa ji dëgg ji. Man maa doon wax papa ji dëgg ji, ne ko carrément man daf maa takk.
Waaw.
Mu këf téléphone bi ci papaam. Ndem ne ma: "Yow la moo tax ngay wax lii sam papa dafa feebar ba nekk sonn nii. Nga koy wax lool."
Ok.
Waaw, léegi bi papaam fe gaañoo nii, léegi mu ni day dem moom ci dëkk village ba. Ma ne ko: "Man damay ànd ak yow." Mu ma: "Doo dem." Ma xare ba dem. Bi ma demee, mu présenté waat ma en tant que xaritam. Yaa ngi comprendre?
Waaw, may comprendre, en tant que xaritam, waaw.
Léegi bi mu waxee lool, ma ne léegi nag mboo xam ne ñëw ni ma: "Yow dangaa baax, yaa ngi jóge dëkk ak dëkk ñëw ba fii," parce que fi mu dëkk sori na. Ñëw ba fii nii. Ma ne ko: "Man duma xaritam." Dégguñu sax olof, ay dañuy làq. Ma ne ko: "Man duma xaritam, daf maa takk." Léegi nañu commencé, dégguma nag seen làq, mais nit bu ñuy làq di wax si yow, di nga xam ci yow la ñuy wax. Ñu commencé coow li bari. Léegi ñu ñibbisi, ma wax ko samay parents. Léegi ñu réglé bàyyi, ay mbokkam ñëw fii, ñu ne ñu wax ko ko, xas ko ba mu ràpp, ne ko waroo woon a def lii ak laa, ndax ñun nanguwuñ keneen di dugg suñu xeet lii. Ba nii may waxee ak yow nii, ba nii may waxee nii, maa ngi ci buum, mais instant bi tribunal la ñu nekk di dem nii. Parce que alxuraan, xamuma sax seen kër papaam bi nekk ci Bargny, xawma nu mu mel. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Xawma sa kër papaam bi nekk Bargny nan la mel.
Non, bul wax kii fi mu nekk, ma chérie, bul wax trop de détails. Merci Fatima, merci mes bébés ñi joxe cadeau noonu.
Léegi.
Waaw.
Léegi bi mu ñëwee, léegi temps yee ñuy coow, man damay liggéey sama liggéey. Mu ni man yi may sol waruma kaa sol. Ma ne ko: "Man li may sol lan moo si nekk?" Ba ma dem ba def ci avo kii, ba ma demaat ba amaat ëmb bu tuur boo xamante ne dañ ma defa opération. Am naa ci juróomi ëmb bu tuur ci sëy bi.
Waaye yow, attends, juróomi ëmb bu tuuru moom, xanaa lu waa hôpital wax ci loolu?
Benn bi bu mujj bi nga xam ne dama defa opération, am na 9 mois, mais hôpital ñoo ma négligé boobu. Boobu moom dañ ma négligé carrément. Ba nii may waxee yow nii, Yàlla xam na ko, aw ma sa doom bu toog, aw ma sa doom bu taxaw nii instant bii nii. Yaa may dégg?
Juróomi ëmb yu tuuru, waa, mais juróomi ëmb yu tuuru yëpp, hôpital waxuñu la dara lu leer ci loolu, juróomi ëmb?
Waxuñu ma ci dara. En plus li doon nañ ma laaj ba xam da ngeen a bokk groupe sanguin. Moom groupe sanguin am nanguwu koo wax. Su ma ko laajee du ma nangoo groupe sanguin am. Du gynéco yi loolu lañ ma ne ma lijjanti leen ba xam da ngeen a bokk groupe sanguin, mais moom nanguwu tax groupe sanguin am.
Waaw, c'est vrai que
Ni bu fekkee da ngeen a, waaw, bu fekkee da ngeen a bokk groupe sanguin, loolu da koy def. Wala bu fekkee ay
Si moo tax ñu naan sëyu mbokk yu jege yi nañ ko éviter, parce que mun na jur sax ay doomu mongol, des trucs comme ça, ay doom yu bizarre. Deret yu mélangé wu yu jege wu.
Temps yi si ginnaaw mu ñëw di xuloog man, sama yaay dugg, sama papa dugg, ñu dem ba def séparation de corps. Moom bi may takk nag, joxuma premier cadeau, joxuma dara. Waree fu jàkka la ma jox, takk ma. Bi ma takkee suñu kër, sama papa moo ko jox suñu kër néeg. Suñu kër la nekk. Bi mu nekkee suñu kër yooyu yëpp tamit, ba lii temps yi yëpp fa la doon nekk. Mu dem bañ def séparation de corps, moom ma ba ko sama néeg, man dem di tëdd sama néegu raq. Léegi.
Yow kon sa néegu rakk, cela veut dire yow sëy nga ak sa jëkkër, waaye yaa ngi seen biir kër.
Maa ngi suñu biir kër.
Moom fa la lay fekk di séq ak yow?
Waa, fa la nekk, fa la mujjee nekk ba mu mel ni ku bokk si kër gi daal.
Ok, waaw.
Léegi man day dem ba bu ñuy def rapport, man du ma sentir dara, sama téléphone lay nekk. Moom ba ma naa ko yéegal, defal li ngay def, boo daanoo nga bàyyi ma. Waaw, léegi mu dem ba ci biir na affaire bi commencé ëpp critique, sama papa teg ko ni ko carrément: "Yéen ñaar gis naa ngeen a def séparation ko, kii mu ngi tëdd fee, kii tëdd fee, comme que loolu am na, wax leen ma yéen ñaar lu kii." Ma ni ko man ma ni ko maa doon sëy, ma ni ko maa bëggoon, bëggatuma, dama may sama baat. Mu ni du ma may sama baat. Su bëggee ma mu fase ma, damay uti góor seexal moom, moom mu gis ma si sama kanamu papa ak sama kanamu yaay.
Attends, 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 pause. Yow yaa ko ñaan sa baat.
Waaw.
Léegi moom mu ne la boo bëggee mu fase la, il faut
Damay ut góor seq ak moom.
Ci kanamam moom muy xool.
Si kanamam moom muy xool, moom mu soog maa mën a fase.
Pour la?
Léegi nee na loolu mooy war a tax mu mën maa fase, nee na moom.
Waa, kii wér na.
Léegi Man waxuma ko ci dara. Léegi sama papa ne ko comme que moom moo la fi indi woon te neexoo woo leen, demal nga toog fa ngay liggéeyee ba keroog ngeen di neexoo. Moom mu dem, ñu toog ay fan, ma woo benn.
Xaaral, xaaral sama xarit, xaaral. 1 million déjà te toogaguñu sax lu yàgg. Yéen a mën kay, macha Allah. Oh, temps yi moom, je sais pas lan moo tax, lan moo leen may doole, mais yéen a ngi tappate lu ama am jom. Xoolal kër yi nu muy dàqantee, macha Allah. 1 million te toogaguñu sax. Ah, nu kay, ah, sama gaañi, macha Allah. Ay ca ñu dem 2 millions nu mu gën a gaawee, macha Allah. Eh, temps yi moom, bravo, dama kontaan ci yéen. Allo ma chérie, ñëwal.
Allo, waaw. Léegi nag bi ñu ko sama papa waxee loolu, ni ko dama nga toog fi ngay liggéey. Magam bi nga xam ne gisoon naa ko seen dëkk ba, bi mu moo woo ko téléphone, wax ko, mu ni ma sama yoon nekku si daal, da ngeen di toog ba keroog may mën a ñëw arrangé, su ma mënul ñëw arrangé ngeen kii. Ma ne ko d'accord. Léegi mag bi woo sama papa ni ko léegi dañoo bëgg moom mu sëy. Sama papa ni ko man sama doom la, mais aw ma décision si moom, moom décision boppam, moom mooy bëgg a sëy mu fekk si leen. Nee na nag bëggut a sëy, te yéen bi mu ko takkee daf koo nëbb ay mboqam lu baree bari. Yooyu yëpp yëg nañ ko. Ñëw na sama doom bi mu ñëwee wax na ma loolu lépp, ni ko carrément nag moom nee na bëggatul. Bàyyi leen, na ko bàyyi mu lànk nag. Léegi nag man damaa sàccoon certificat de mariage bi, dem defoon ko double. Bi ma ko defee double, léegi nag moom laa yóbbu tribunal. Keroog instant bii nii dañoo war a wuyu ci tribunal pour mu tas sëy bi.
Waaw, yéen yow da ngeen def mariage mairie wala kayitu jàkk ji nga yóbbu?
Def nañ ko, def nañ
Ah, def ngeen mariage mairie. Ah ok. Léegi yow kayitu papier yeeg lépp yóbbu nga ko mairie ba toog di xaar.
Yëpp yóbbu naa ko. Moom instant bii waxuma ko ci leen parce que xam nga lan la, dafa jóg dem yóbbu ma ci sëriñ, liggéey ma, ma feebar ba sonn. Fu ñu dem ñeenti sëriñ ñu dem fa, ñu ni moom daf ko liggéey, loolu moo dafa liggéey ba takk ko affaire yooyu. Ñu ni liggéey bi dafa dem ba toj, loolu moo war a xale bu jigéen bi lànk ni sëy bi moom foog mu tas, te bu tasul moom dina ci sonn. Lu bari loolu la ñu wax. Léegi nag moo tax convocation bi joxaguñu ko, dama koo téye, dama bëgg a bàyyi ba ni ginnaaw suba la ma joxal ko sama bopp pour mu xam ko, parce que bëgguma ko kaa jox léegi nii mu jóg si man tamit.
En tout cas ma chérie, boo xasee ba papier yi dem ba tegu ci loxo tribunal moom, ma chérie, ay bul ko wax ji feneen, parce que loo wax mun na doon preuve contre yow. Sa wax ji nga wax sax, même man mii duma ko dagg sax dugal ko tant que sa problème yi jeexul, parce que dalay andil problème, parce que moom mun na ñëw naan lii ak laa. Xam nga loo mënti wax fu mu mënti doon rek, merci Amdi, mun na ko jël mu doon preuve. Boo demee tribunal, boo nekkee di xeex ak nit, bul dem di def ay mbir. Même buñ la tooñee sax, yow noppil. Boo paree jël say preuve. Moom lu mu wax moom, au contraire, moom lu mu wax jëlal nga denc. Mais yow bul wax dara, bul def dara. Bu ko defee bu ngeen demee tribunal, moom du am benn preuve, du am leen lu mu la waxal, du am leen lu mu la sosal. Moom nag lu mu def tee ko preuve, ndax ëllëg a tax.
Parce que xam nga man damay liggéey sam, dama am sama benn xarit boo xam te ne daf ma woo am lu ma commandé. Léegi dama ko woon sama numéro jëkkër, xam nga na la def, dem woo ko ci numéro kooku, woo ko ni ko may damaa soxla diw ndax daa am lu ma ko commandé woon. Mu daal ne ko man la jëkkëram, waaye bu ma demee kër naa ko, te loolu ñu ngi nekk si suñu problème yi de. Mu dem woowaat kooku, kooku nee na man sama téléphone dama kaa branché ko. Mu dem woo ko cinq appel, kooku jotu ko. Léegi kii nee na ma ñëw fekk fa ay message mooy menacé naa ma bu amee njaaloo sa diggante ak sama jabar naa la porter plainte. Wax yu bari nag moom ma koy waxal.
Waaw ma chérie, ma chérie, ma chérie, loolu yëpp franchement intéressé wuñu. Man lenn rek laa lay wax mooy franchement sa jëkkër jooju du nit ku baax, parce que duulkat moom duulkat rek lay doon. Déjà ba mu la takkee ba muy neex daf la doon duul. Xam nga instant yi ba mu ñaawee tamit, boo deful attention dina la sosal lay yu dul jeex, te bul ci nangu mu am ci preuve nag. Toogal nga régler sa bopp, bul am copain, bul am dara, parce que même boo nekkee ci sëy am copain te tasagoo, loolu tam bu la yóbbee tribunal mën nga cee am problème. Yaa ngi comprendre? Moo tax toogal nga régler sa bopp, bu ko may benn, merci Awa Xawa, bu ko may benn lenn loo xam ne rek bu ngeen taxawee tribunal yéen ñaar dafa naan lii moo ko def, lii teg ay preuve, te boobaa da lay andil complication. Yaa ngi comprendre? Toogal nga régler sa bopp, jël sa ci papier yépp dugal, nga toog xaar justice def liggéeyam, mu may la sa baat, ngeen tàggali ko àdduna ak àllaaxira, nga dem mu dem, point.
D'accord.
Ok.
Merci beaucoup.
Je t'en prie, ma chérie.
Tapote leen gaaw ñu dem nag 10 millions.
Courage, ma chérie. Bisous.
Ok, bonne
Merci. Bon après-midi. Allô?
Salut Miss.
Oui.
Si loo ne? Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulillah, ma chérie.
Alhamdulilah. En fait Miss, dama amoon benn problème.
Waaw.
Dama bi may am 14 ans. Dama sama benn doom bàjjen laa xamante loon.
La demoon seen kër.
Waaw.
Après jabaram jox ma numéro am.
Waaw.
Léegi nag.
C'est bien, franchement, yéen a ngi tapoté, ah, yéen a ngi tapoté lu am jom. Léegi sa doom, waaw, lii lu mu doon?
Sama doom bàjjen bi.
Waaw.
Bi ñu jëlante ay numéro noonu.
Waaw.
Après bi ñu demee commencé di waxtaan. Léegi nag ñu dem ba benn jamono mu jékki ne dafa bëgg soxna. Dafa bëgg takk ñaareel. Léegi man aussi boobu xaw ma, ma ne ma dem waxtaan ak sama yaay. Mu ne ma kooku de nit ku baax la, te ba pare jabaram mosuñu ko gis mu fay wala dara.
Waaw.
Léegi ñu kii ñu man tamit xelu xale mën naa ne moo ma jàppoon, ma daal di nangu.
Wax nga dëgg.
Sam papa bañ. Sam papa bañ ne yow xale nga, san jàng laa la san, bul sëy. Ma dëgër bopp ne ko papa su ma takkee nee na dina ma bàyyi ma jàng. Wax a wax a wax, sam papa bañ ba sonn, comme bëggul lu ma metti, mu ne ma waa d'accord.
Sa doom bàjjen bi moo la bëggoon takk, sa famille ne du la takk.
Sam papa moo bañoon ne ma ne du ma takk parce que ñoom duñu ñu baax.
Ah, ok.
Léegi nag.
Léegi waaw.
Léegi sam papa bañ ba sonn, man ma dëgër bopp rek ne ko dama bëgg kooku. Moom aussi bëggul famille bi ñaaw, mu nangu.
Waa, léegi lu xew? Léegi lu xew?
Léegi nag bi ma takkee ñu def ay mois, ma commencé man sëy bi bëggatuma si dara, waa ji nobatuma ko. Ma wax ba sonn, woo sam papa ne ko man de wax dëgg bëggatuma ko.
Ñaata mois mariage nga def, ma chérie?
Booy xool ay 6 mois boobu la affaire yi commencé, ay 6 mois.
6 mois mariage nga def rek nga ne bëggatoo ci mariage bi dara.
Miss, man sama bopp man mii sax xaw ma lu ma dugal ci mariage bi boobu, 14 ans laa xam am.
Ma chérie, ma chérie, ma chérie, at bi bu ko répété waat, wax nga ko benn yoon, TikTok da koy bañ.
Waaw.
Waa, ñëwal.
Boobu âge bi ma toll. Xaw ma woon sax luy sëy ak affaire yi mbëggeel.
Yow kon ba ngay am 25 at ci nga dugg ci sëy bi?
24.
24 ci nga dugg ci sëy bi. Léegi actuellement nii yaa ngi am 25.
Non, ak actuellement am naa 18 ans. Def naa.
Ah, yaa ngi ak sa 18 ans, ok. Waaw, kon kay kon defoo 6 mois, kon kay yow def nga plus.
Non, affaire yi boobu la commencé. Problème yi boobu la commencé.
Ah, boobu la commencé.
Waaw.
Il y a 6 mois, il y a 6 mois le problème yi commencé.
Waaw.
Ah, je comprends.
Mu commencé di ma torturer.
waaw parce que comprendre ma woon.
Waaw, léegi mu commencé di ma torturer, du la jox, bëri na histoire, ñeme na tongoo. Problème da ngeen di jote problème bu ndaw mu woote ñëpp mu kalaame leen.
Ñu dem 3 millions, yéen a xarañ kay mu yéen. Waa léegi.
Problème yi.
Léegi yow.
Problème yi dal sama kaw.
Yan problème la yaa ngi naan problème yi sànq ba tey, c'est quoi le problème, lu xew?
Moom dafa commencé woon di tongoo ak man, mën na toog du ma jox xaalis.
Waaw.
Di tongoo ak man te ñoo bokkoon même néeg Dakar.
Waaw.
Di ma tongoo di buñ jotee jote bu ndaw mu woo sama tonton wax ko ko ay 4 heures du matin, 3 heures du matin lay woote di ma kalaame.
Waaw.
Ñëpp def ma def teg ma toor di ma xas, amatuma jàmm sama famille, mu jaxasi ma ak ñëpp. Léegi nag bi ma demee ba affaire bi soof ma, te man xam naa ne man ba may dugg ci sëy bi bugguma woon ak nit dëgër bopp rek moo ma si yeboon.
Ah, bëggoon nga kay, parce que sa mbëggeel moo lay lale. Kii nee na ko yaa tooñ, tooñul de.
Man sama bopp xam naa ne du doonul woon mbëggeel, dëgër bopp ak nit ñi Li ñu doon wax nit ku baax la, nit ku baax la, loolu rek a ma dugaloon ci moom.
Merci, Thierno. Ah.
Waaye man sama bopp xamoon naa ne man bëgguma, mais xam nga rek xelu xale booy def doo xalaat.
Waaw, léegi.
Ñu wax ba sonn. Léegi nag instant bi waa ji chaque jour presque dama koy yee, heure bu nekk wax naa ko, ma ne ko man bëggatuma sëy bi, su ma sañul nga dem ma dem, parce que tamit nekk ak sa jabar te nobbu la loolu neexul.
Merci qui envoyé.
Lii dama lay tardé ah.
Non, waxal kii laay.
Ma ne ko dama lay tardeel sama bopp.
Ok.
Te ngaa dem xooli keneen rek mu woote. Ñu ne xelu xale moo ko jàpp moo tax muy wax loolu. Chaque jour ma wax leen loolu, ñu ne déedéet. Man aussi nit rek la ñu ma noonu may wax naan ma mënoo génn ci sëy bi, mënoo génn ci sëy bi.
Waaw.
Ma gisanteeg benn waay. Léegi nag waa ji mbëggeel dugg suñu diggante, ñu commencé di nekk.
Waaw.
Léegi chaque jour may répéter sama jëkkër: "Nobbu ma la, nobbu ma la, ngir Yàlla bàyyi ma nga dem xooli keneen, comme ay mbokk lañ, bëgguma mu ñaaw." Mais moom tamit mu jàpp fi mu jàpp rek. Léegi nag instant bi dañoo am problème bu rëy ba ma ñëpp si fii ci sama yaay.
Waaw.
Moom si boppam. Waaw, léegi nag moom si boppam nee na ma bëggatuma la, waaye bëgg ma torturer moo tax mu téye ma ci sëy bi.
Waaw.
Bëgg ma mettital moo tax mu téye ma ci sëy bi. Nee naa woote naa fu nekk, sama tonton yi, sama papa yi, ku nekk la woo naa leen, ne leen bëggatuma ko. Te sama papa gaañu na depuis daaw.
Massa.
Ku nekk woo naa ko. Sama papa, sama magu papa bi daw na ay responsabilité, nee na moom yoonam nekkul sama sëy parce que mayew ma. Léegi ma dem ci kin ma bàyyi leen. Dem ci kooku noonu expliqué ko, kooku aussi mel ni ku nu téye. Benn yoon la si wax, waxaatu si. Ñoom ñëpp daal maanaam miss ñu daw seeni responsabilité, kenn waxatul ci samay mbir. Ku waa ji di ma jaxaseeg sama mag yi, sama mag yi yëpp waxatuma ci ak kenn. Ku nekk la dem di ma jaxase ak ñoom, di ma waxal ay wax yoo xam ne man xaaj gi xaajaat gi defuma ko, miss.
Lan la lay waxal?
Ndax nee na daf ma def damay nekk si xale góor yi, damay taxawaalu, damay nekk si appartement xale góor yi, te loolu yëpp miss mosu teg bëtam. Man nee naa ko bu fekkoon nit ku bon laa, du ma sa famille du ma fekk.
Sa copain bi nga wax léegi nag, xale bu góor bi nga wax léegi nag?
Xale bu góor boobu bàyyi wante na depuis bu yàgg, parce que kooku bi ñuy nekk dama ko fenoon ne ko aw ma jëkkër. Léegi nag ñu dem ba ci digg bi ma wax ko ko, mu ne ma.
Yow attends, xaaral, yow xale bu góor bi da ngeen doon soqante?
Non, jotuñu ko woon def. Ci après bi laa dem ba sama xel yedd ma, ma ne ko am naa jëkkër. Mu ne ma bàyyi ba nga génn si, comme danga si bëgg a génn, nga bàyyi ba génn si, ñu doog a nekk, ndax loolu baaxul. Léegi nag ñu bàyyi wante bu yàgg. Instant bi sama jëkkër bi depuis lu mat 6 mois mu ngi nii, woowu ma, lijjantiw ma, mayu ma sama baat.
Modératrice yi, muté leen ñii di naan du dëgg ak yooyu, muté leen, muté leen, y a trop de désordre. Muté leen ñii wax nii lu dara jarul nii, muté leen leen. Ñëwal ma chérie.
Léegi nag instant bi nii sama mbokk yi nee na du ma génn ci sëy bi. Sama tontu, sama magu yaay bi sax nee na ma su ma génnee ci sëy bi daf may bàyyi àdduna ak àllaaxira, parce que ay mbokk lan. Te man aussi miss nobbu mbokk depuis boobu ba tey lu ma 3 ans ma koy wax.
Xam naa sa parents yi, bul jooy ma chérie, bul jooy. Xam naa sa parents yi lenn la ñuy def, lenn moo leen métti rek, mooy comme dangaa dëgër bopp ba dugg ci sëy bi, xam naa looloo leen métti actuellement. Sa papa gaa gaañu na, sa papa gaa gaañu na, sa yaay fi des, mais déjà yaay yi moom dañ lay bàyyi ci sëy bi. Ñoom dañ la naan toogal ba sëy muñ la, ñoom dañ lay forcer muñ gi moom. Yaay yi moom xalaatoo ñu jëlee la fi nga nekk. Parce que dañuy bañ, surtout bu fekkee sa yaay ci këru gëb la nekk, amul fu ñu la teg. Xam nga bu fekkee da ngay nekk ci kër goo xam ne kër famille la, dafa bëri nit, booy génn ci kër gi na la leer ne doo xalaata dugg si waat, parce que kër yooyu déjà booy génn dañ lay buuxaale, dirir la cin ba pare baleel la sa tànk yi, naan la boo demee Yàlla boo fi dellu si waat, parce que kër gi daa bëri nit. Du coup yow boo demee ba am fa problème, du ñu bëgg nga dellu si waat. Ah, kenn du bëgg nga dellu si waat.
Te ba pare man sama kii, sama goro moom moo wàcc sama yaay. Ay mbokk yu sës la. Léegi nag sama yaay mënu si wax dara instant bi.
Ma chérie, sa yaay du waxuma la wax de, merci Juju, waaye def sax du ko def. Instant yi sa sëy bi kay yaa ci xas ba dugg moom dinga ci toog, ndax waa ji xalaatul sax. Wax nañ la ne daa bon, bonaayam yaa ngi koy doogay se, yaa mu ngi doogay ñëw nag léegi la bon gi feeñ. Merci Juju. Te actuellement problème bi mooy yaa ko góob te di nga ko gar, yaa ko sombi di nga ko naan. Actuellement waa ji xalaatu laa may. Da ngeen am papier mariage?
Non, amuñu ko de.
Boo amoon papier Ah.
La ñu maye. Village la ñu maye te duñ def papier.
Yii.
Ñu ci bëri.
Non, yow tamit sa critique kaana de, parce que boo amoon papier jàq sax mun nga kaa yóbbu tribunal su ma juumul, parce que xaw ma man Sénégal mii de, mais je pense que papier jàq mun nga kaa yóbbu ci tribunal ba pour ñu tas sëy bi. Waaye je sais pas lii nag lan la ci avocat yi wax, parce que man defuma droit, xaw ma lu ci avocat yi wax. Franchement lu ma la ci wax damay
dugg. Waa ji si boppam moom bëggatul, bëgg ma toroxal ak bëgg ma humilier. Comme ko njëkkoon na takk jabar, divorcé ak moom. Léegi nag man su ma jëkkee divorcé, dañuy wax ne moom sikk bi ci moom la. Moom nag loolu lay bañ. Moo tax instant bi nu mu mën a def ba yàq sama der comme ça.
Waa ji moom, ma chérie, booy nettali ay li muy def fii ba suba doo ci pare, parce que waa ji Say waajur, comme li ñu naan, mag dina toog ci suufu garab di gis lu sori, xale toog ca kaw garab ga collu mel ni golo gu ndaw te du gis leen. Lii la sa parents yi gisoon. Ñoom xam nañ xel ne waa ji du ku baax. Yow nga ne xel rek di nga ci dugg, yaa ngi dugg nga ci nag. Man nag duma dellu ci c'est avant, parce que man duma remuer le couteau dans la plaie. Xew na, xew na, li xew xew na ba pare, yaa ngi ci biir sëy bi, kenn mënatul def retour en arrière. Kii nee na: mais tu peux y aller même si vous n'avez pas de certificat de mariage. Ah bon? Ah, ñii nee nañ mun nga ko yóbbu la de, mun nga ko yóbbu tribunal de. Waaye yow foo nekk, ci village yi?
Non, instant bi maa ngi Dakar.
Sa jëkkër fu mu nekk?
Moom mu ngi Dakar, mais famille ñu ngi Bawol.
Est-ce que doo dem police nga expliquer leen ba xam? Man je sais pas comment ça se passe nag, parce que comme amoo papier jàq, amoo papier mairie moom, man xaw ma lan laa lay wax. Dama je sais pas, dama nga wax seeg imam ba xam, je sais pas, dama nga waxtaan seeg imam.
D'accord, amul problème.
Demal, demal, wala nga xool, xoolal commentaire yi, parce que man sa problème bi moom franchement ak papier jàq, non, amul papier jàq, amul papier jàq, parce que ci village yi lañ takkee sëy bi, amul papier lële tamit, amul papier jàq, amul papier lële.
Mariage.
Comment, mariage, voilà, amul papier civil, mariage deful, mariage civil, mariage religieux la def, te mariage boobu amul papier yi, moo tax kaam dafa délicat actuellement nii. Mais ñëwal nga xool, merci Sistava, ñëwal nga xool commentaire yi, ñoom dinañ la wax. Mais man moom franchement au Sénégal je maîtrise pas trop affaire de divorce, surtout divorce boo xam ne amul papier mariage moom je maîtrise pas franchement. Lu ma la ci wax damay fen te bëgguma la mettre dans l'erreur. Du coup man comme loolu moom foog naa, merci boss, foog naa di nga dangay dem nga laajte imam. Foo dem, koñ boo dem am na imam, ndax koñ boo dem am na jàkk wala juma. Nga dem ci imam bi nga laaj ko lu mu wax, lu ci lislaam wax. Imam bi bu la waxee, bu la doyul torop, nga dem police nga expliquer leen, nga dem police nga expliquer leen, nga ne leen sa jëkkër nga ni ma ko expliquer ni, nga wax leen ko A ba Z, mënatoo, da lay maltraité, waaw, lu mu la def yëpp nga wax ko. Après ñoom ñu wax la ba xam da ngay porter plainte dem yóbbu ko tribunal ou pas. Mais je pense que balaa ngay dem tribunal foog nga porter nit ki plainte ba pare, ba plainte bi police jël ko yóbbu ko tribunal, ñu doog leen woo yéen ñaar ñëpp, moom ñu jox ko convocation, yow ñu jox la convocation, ngeen dem wuyu ji yoon. Foog naa ne noonu lay demee, je sais pas. Non, y a trop de femmes qui souffrent. Kii boo ko xoolee 18 ans la am, kii fettagul sax ci nen, 18 ans muy gérer problème yi ba pare. Problème bi mooy moom amul ku ko épaulé, amul yaay bu ko taxawu, amul papa bu ko taxawu. Moo tax affaire yi gën a métti ci moom. Moom jëkkëram rek la yor, te jëkkër ji mu ngi koy toroxal nu mu ko mën a toroxalee, lu mu xeeb rek dolli. Looloo tax affaire bi métti ci moom nii. C'est dommage, mais man mënuma ci dara. Ma chérie, yow defal loolu, demal ci imam ba pare, bu la waxee ba kiiwul nga dem police. Demal ñaar yépp. Police buñ la waxee nga expliquer, buñ la waxee nga porter plainte, nga porter plainte, luñ la wax rek defal. Voilà ma chérie, voilà.
Ok, merci.
Allez, courage, massa. Ah, métti na, mais luñ ci mën.
Allô?
Allo, oui.
Allô, oui, ça va ma chérie?
Ça va ma chérie.
Alhamdulillah.
Xaara, xaara, 3 millions, bravo. Ouh, tey moom, ah, tey mbaadu 30 millions ngeen may yóbbu. Ah, kaa bi daas na de. Ah waa, baax na, macha Allah, 3 millions te demaguñu sax 18 heures. Bravo mes bébés, bravo. Allo?
Allô, oui, ma chérie, ça va?
Ça va ma chérie.
Alhamdulillah. Bon, man dama amoon problème bu ma bëggoon a wax pour que ma mën a libéré wu.
Waaw, lu xew?
En fait, dama nekk di sëy, mais dama xaw a am ay
Sama fans, merci ma chérie. Dégguñu nag bu baax li ngay wax.
Ma ni dama nekk di sëy, mais dama xaw a am ay soucis.
Waa, lu xew?
Xam nga dama nekkoon ak sama yaay.
Waaw.
Léegi sama papa dafa gaañu daal. Mais sama yaay daf ma sonaloon daal, sonal ma, maanaam di may bundu xatal ba tax ba poussé ma à ce que ma dem dugg ci sëy daal.
Waa, yokkal voix bi ma chérie, yokkal voix bi s'il te plaît.
D'accord, maanaam mu poussé ma ba ma dugg ci sëy.
Waaw.
Fekk que bëgguma woon dugg ci sëy bi, mais sonaloon na ma, maanaam teg ma ay yoo xamante ni doo comprendre daal. Di ma wax que ni sa moroom yi lu ne la ñuy defal sa yaay, heure bi, âge bi nga toll nii, sa moroom bi nga fi toll. Ñooy defal seen yaay yi, xam nga, genre wax yooyu di ma perturbé, di ma traumatisé. Ma dem ba benn waay mu bëgg ma, ma mujj obligé dugg ci sëy bi. Donte bi Sëy bi xawoon naa ko bëgg sax, mais fekkoon na ma nekkoon di def formation. Léegi après sama jëkkër bi ne ma bu ma la takkee damay bàyyi nga dem defi formation. Ma ni ko waa. Après ñu takk ma, ñu def mariage bi et tout, mu jël ma, ma nekk jànk. Après sama yaay kontaan, mais man au fait man kontaanu ma, parce que lu tax kontaanu ma mooy man bëggoon naa ma am daal, ma am lu ma jàpp que ma nekk liggéey daal pour mën a amal sama bopp pour en cas, parce que góor yi dañuy
Waaw, mais évoluer ma chérie, détails yi dafa bëri. Lu xew, lu xew? Parce que appel yi dañoo bëri.
Maanaam instant bi je souffre daal, instant yi gisatuma yaay, maanaam sama yaay dafa génn àdduna.
Merci ko envoyé loolu. Merci Sophia ma chérie. Merci mes bébés. Waaw ma chérie, yow yaa ngi ci sëy bi, waaw wala déedéet?
Waaw, maa ngi si sëy bi, mais comme sama borom kër maanaam bëggul ma dem liggéey daal, daf ma bëgg dama teg si kër gi rek, bëggul ma dem liggéey, bëggul ma dem fenn, et que lu ma bëgg yëpp moom mënuma ko defal. Te man maanaam je souffre, aw ma ku ma mën a waxal instant bi, gisatuma yaay.
Sa jëkkër bëggul nga liggéey, mais est-ce que moom mu ngi lay satisfaire côté bu nekk? Cela veut dire financièrement mu ngi lay jox lu nga bëgg daal, bu dee dalaa tere liggéey?
Mu may jox lekk, mu may jox naan, mais mënul satisfaire samay bëgg.
Non, lekk ak naan moom c'est forcé, mais est-ce que moom comme nee na la bul liggéeyi, nee na la bul dem liggéeyi, xayrun du ma dem liggéey, mais est-ce que yow li may uti ji ci liggéeyukaay ba, est-ce que yaa ngi may jox li nga xam ne sama soxla bu ma ko soxlaa faj, est-ce que yaa ngi ma koy fajal? Yaa ngi comprendre?
Non, fajul loolu. Foofu nag moo ma jaaxal, loolu moo ma gën a jaaxal. Moom fajul samay soxla. En tout cas moom dépense daal la warloo ak yow, dépense xëy na la jox nga lekk, jox la nga naan, mais munul matal yëpp daal, munul matal yëpp. Te man mën naa wax que ni li yëpp sama yaay moomu ko yóbbu.
Ma chérie.
Waaw.
Comme fajul, comme financièrement fajalu la sa jëkkër jooju, bu ko lijjanti, damal nga liggéeyi. Yaa may comprendre? Bu fekkee non, bul, non, ma chérie, non, doo xale bu ndaw. Sa jëkkër fajalu la sa soxla, bu la nee bul liggéeyi, nga ne ko kon jox ma li, jox ma ma faj sama soxla. Bu la nee aw ma li ma la jox, nga ne ko kon bàyyi ma ma dem liggéeyi. Soit di nga ci def benn, di nga ma fajal samay soxla, ma toog ci biir kër gi comme ni nga ko waxee, wala ma dem di liggéeyi, di fajal sama bopp sama soxla. Munoo toog éternellement ci biir kër gi. Ah, loolu pour lan la? Yow boo soxlaa dara, boo soxlaa natt, boo soxlaa je sais pas quoi, sa jëkkër du la defal lenn à part lekk ak naan rek, du la defal lenn, ba pare di la tere liggéey. Pour lan nga koy nangu? Dama ne nga dem nga liggéeyi laa lay wax nii, demal nga liggéeyi, nga mënal sa bopp. Bu la nee toogal fii ci kër gi, nga ne ko bu ma na bañu ma toog, waaye jox ma ma faj samay soxla. Bu la nee déedéet, nga ne ko kon buy suba may uti ji liggéey. Bu la fasee, nga dem sa yoon, mënal sa bopp. Muy namu ca yabu ca ku ma ca ba max ma jël.
D'accord.
Ah, liggéey, Yàlla sax dafa santaane liggéey. Lii pour lan la? Yëfu baadoo la yii nag. Yow nga tere ma liggéey ba pare mënaloo ma dara. Sama soxla bu ma am, bu ma la tàll, bu ma la nee si sama propre jëkkër, bu ma la nee may ma ma faj sama soxla, nga ne ma déedéet, aw ma ko. Ba pare boobu bu ma la nee ma liggéey, nga ne ma déedéet. Yow xanaa dangaa dof yow, wala jinne dalaa tongal yow? Ma chérie, sa ñàkk fayda gi génn ci laa lay wax. Sa yaay tegu la leen. Sa yaay fu mu ne nii, sa yaay, gis nga nit boo demee ba sëyi ji, sa yaay amul ci yow wax, sa papa amul ci yow wax, sa jëkkër moo la res. Ba nga demee ba dem sëyi ji, sa jëkkër la res. Du coup sa jëkkëray dogal loolu. Mais je suis d'accord, mais jëkkër joo xam ne danga may tere, mais tere ma, tere ma, amul problème, sama jëkkër nga, tere ma, bàyyi naa, mais nañ ci d'accord ci kàddu. Bul miss, bul liggéey, liggéeyu ma, jox ma sama salaire. Soxla bu ma am, taxawal temb, jox ma li ma bëgg. Bu ko defee du ma soxla dem. Ku bëgg di liggéey, yow ku nekk boo sañoon dangay toog te croiser les tànk sa biir kër, doo génn, naaj du la laal, doo dem di sonn di damm sa ndigg, dangay toog ñu lay jox salaire. Loolu ku ko bëggul? Waaye toogal ci biir kër gi te sa soxla du faju, pour lan? Pour lan? Pour ban góor? Góor goog sa ndey, sa maam sax juddoogul, waxuma la ak sa ndey. Ma chérie, dama ne la demal nga liggéeyi laa lay wax nii. Liggéeyi, buñ la ci fasee, bu ci bu namu ca na doon namu ca yebu ca laa la wax. Kuñ ci fase si liggéey, sa jëkkër moo xam, moo xam ku la fase ngir liggéey. Jëkkër ju la toppatoowul, nga toppatoo sa bopp. Bàyyi leen seen ñàkk fayda yi ngeen nekkee. Góor ñi moom nañ leen lii lan la? Ah mais franchement.
Sama bopp.
Non, kii dafa égoïste. Ma chérie, demal nga liggéeyi laa lay wax nii. Wax ju du gudd du gàtt, fii lay yem. Demal nga liggéeyi mooy wax ji yéen.
Sama yaay laa wax. Avant may am jëkkër, dafa bëggoon di ma jaayloo sama bopp. Léegi ma loolu moo ma gën a poussé ma dugg ci sëy bi.
Sa yaay balaa nga doon sëy daf la doon jaayloo sa bopp.
Waaw, dafa bëggoon man comme par exemple ma yombal sama bopp góor daal, comme ni may jox xaalis may ñëw di ko indil. Léegi bu ma xoolee ba xam lii mënul continuer, man ma préféré dugg ci sëy bi que ma nekk di def lu bon. Léegi dugg naa ci sëy bi, sama formation yàqu na. Waaw, sama formation yàqu na, maanaam lu ma métti yëpp moom am na ci part de responsabilité, foofu laay waxee.
Ah ok, da nga bëgg a wax que ne lii yëpp sa yaay la ko teg, ndax moom moo tax nga précipité wu ci sëy. Da ngaa sëy pas par amour mais malgré yow da nga bëggoon génn ci sa loxo yaay daal, parce que bëggoo woon mu dugal la ci ay tooxi doon, bëggoo woon def lu bon, ndax lu bon la la bëggoon defale ji, ndax mu ngi la naan sa morom yi lu ñu am lan moo tax amoo ko.
Exactement.
Yow looloo la dugal. Mais ma chérie daal, actuellement xam nga wax ji doonatul sa yaay, parce que li xew xew na ba pare. Bu ñu waxee sa yaay fii ba suba tam dañ koy tooñ donc, parce que lu ñu mën a wax du ñu retourner en arrière. Li am am na ba pare. Man li xas ba am moom nee naa man li xas ba am ginnaaw duma la ne waroo woon def lii, waroo woon def lale, parce que li am am na. Même bu ma la waxee waroo koo def, merci sans fans, li am am na ba pare. Ay parole en l'air la te bëgguma loolu. Man nee naa la bu ma nit expliquer damay wax ci sa problème, wax ci après, mais ab avant moom duma ci dellu si waat. Yëpp yooyu pour lan la? Li xew xew na ba pare, ça sert à rien de revenir en arrière. Sa yaay li mu def def na ko ba pare. Instant yaa ngi ci sëy bi, yow sa problème actuellement nii mooy sa jëkkër da laa teree liggéey, teree la liggéey te joxu la duuli gat. Moo tax demal nga liggéeyi laa lay wax nii, mu bëgg ko mu bañ ko, demal nga liggéeyi ba bis moom bu décidé jox la salaire nga toog ci biir kër gi comme ni mu ko waxee. Mais tant que bu sa soxla mënulu koo fajal, mënu la kaa fajal, demal nga liggéeyi comme sa morom yi di fayeeku sa xaalis di faj sa soxla. Lii mooy cas bi tamit. Ah, yéen leen ci yi ngeen nekk. Allo?
Oui, ça va?
Ça va ma chérie.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Man la Khadija, maa ngi Maroc. Miss, tapoté naa ba sonn.
Déedéet kay.
Desetuma benn baaraam, sama baaraam yëpp wadd na.
Noonu la, naa leen jox frotté, naa leen jox frotté incha allah.
Instant yi dañoo nekk ci vacances moo tax ñu am jot, waaye wóor na Yàlla su may liggéey sax su ma gisee sa live damay koy bëgg a seetaan, mais duñ ma ko may.
Non, liggéey du la may lool, liggéey du la may lool.
Kontaan nañ torop.
Merci ma chérie, merci.
Tamit macha Allah.
Merci Amin waaye amin ma chérie, amin.
Yal na la Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup.
Merci, bisous à toi. Allô? Allô?
Allô, Miss.
Oui.
Ça va?
Ça va bien.
Oh Miss, yow oh, man dafa am lu ma metti nag, foog ma wax ko. Gis nga fi ma nekk. Sama jëkkër. Daf ma am jëkkër, dama marié.
Waaw.
Sama jëkkër takkal ma wujju. Bi ma takkalee wujju, sama goro, xam nga léegi goro yi moom macha Allah dañuy wujje, goro yi ñooy aaw.
Waaw.
Ñooy ñaareel. Waaw, léegi sama goro daal xeex ma. Xeex laa la wax de, xeex ma def ma lu ne. Sama goro bu góoram ci kër gi doon bandi, doon profil, di tëddee xale jigéen ñi rek. Man mu jéem maa ut côté bu nekk ma bañ. Sama goro nag xeex ma mook sama goro bu góor ko pour dem takkal ma wujju, sama jëkkër abandonné ma. Yaa ngi may dégg ci li ma la wax te maa ngi sama jëkkër dañoo dund lu ne, ma nekk fii di liggéey sama liggéey, lu ma am yónnee ko bokk koog moom te Yàlla rek tax.
Waaw.
Xooluma ci dara di bokk koog moom. Liñ naan léegi boo see góor yow ngay investir di ko defar, yaa ngi investir beneen xale bu jigéen, ndax bu amee ba mën a bokk day dem takki.
Effectivement.
D'accord naa sax mu takk, ndax man ak moom nañu ñëw bokk wërsëg, ndax wujje moom bokk wërsëg la, ndax man dama ragal jigéen. Waaye daf ma abandonné, tegal ma, tegee ma nee di ma sëriñtu, di ma def ay yëf, tegee ma nee abandonné ma. Sama jëkkër bokk ci abandonné ma, tegee ma nee, du ma tudd, du ma taas, damay lal sama dara ba mu neex, defal kër gi ba mu neex. Bu voyagé ba ñëw fii nii, nii la may rombee. Am naa doom, ibbiwul néeg sax, woo ma téléphone ne ma noo def. Waa nii loolu neex na ci xol.
Neexul ci xol kay ma chérie, ça va de soi.
Mais léegi lu ne maa ngi koy dund, mais lan ngay def boo tey bi mooy sama deuxième sëy, te yow boo tasee tey jii àddina mamb la ne la.
Tapate yi yéen a ngi bàyyi seen loxo nag de, sànq yéen a ngi doon tapate lu am jom, mais yéen a ngi seral, yéen a ngi seral, yéen a ngi seral. Yokk leen dose bi mes bébé, yokk leen dose bi. Allo, oui.
Bëggoo sëy nga ne bëggoo sëy, dangaa bëgg a taxawaaru, te Yàlla mi ngi dem xam na ne jigéen boo jugee fii pour ne dangay dem uti ji beneen jëkkër, dangay dem uti ji la nga amoon rek ngay am, parce que góor ñëpp ñoo yem.
Ah déedéet, góor ñëpp yemuñu ma chérie.
Non, parce que soo di déggee ma wax la loolu mooy ñëpp yamuñu. Je suis d'accord.
Ñëpp yamuñu.
Mais comme ça boo tasee sa sëy que ni dafa takk ñaareel, boo demee fee lan nga fay fekk? Xamoo loo fay fekk.
Xamoo loo fay fekk, waaye boo demul feneen tamit, toog fi nga toog rek naan duma dem ndax bu ma demee doo ma sa dem aussi.
Mais léegi lan mooy solution? Lan mooy solution? Parce que man awma solution.
Solution mooy, ma chérie, solution mooy tout simplement dans la vie, c'est une choix, c'est un choix, pardon ma chérie. La vie, c'est un choix. Yow yaay xool, parce que xam nga toog ñëpp naan sa morom yëpp sëyi nañ tax laa dugg ci biir sëy ba nga dem am fa problème. Xam nga boo amee problème, yaa koy yow doo nga koy dëkku, kenn du la fa fekk di la jàppale.
C'est vrai.
Parce que yaa choisir dem toog parce que waxu nit ñi nga déglu. Mooy beneen problème, beneen cas bi mooy, ma chérie, li nga toog sa jëkkër di la toroxal ci biir mariage bi, nga toog rek naan non góor, comme ni nga ko waxee léegi da nga rectifier, mais comme ni nga wax léegi loolu nga jàpp moo tax ba tey nga toog fi ñu lay toroxalee. Moo tax nga ne góor yëpp a yam, comme ni loolu nit ñi dañ koy faral di wax te man je suis pas d'accord naan góor yëpp a yam. Fi góor kii bu la toroxalee, boo génnee ci sëy bi demaat keneen toroxal la, vaut mieux nga toog ci sëy bi nga toog. Non, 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 ma chérie, góor yëpp yemuñu, heureusement, parce que bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër, comme ni ko Olof Njaay di waxee. Góor bii baax na, góor bale bon na, jigéen bii baax na, jigéen bale bon na. Kenn yemul. Yàlla dafa bind te yemalewul. Ay baaraam sax da Yàlla da leen a bind te dara tolloowul. Kon ñun mënuñoo yemante jikko, c'est impossible. Góor boo xam ne, ma chérie, mariage boo xam ne danga cee nekk, sa borom kër takk ñaareel tax mu beddi la, teg la ne leen man mun naa comprendre sax góor bëgg na lépp lu bees ba mu des bàmmeel, comme ni ñu koy waxee. Comprendre naa góor boo doogay takk jabar nii nga xaw a négliger aaw bi tuuti, nekk ak ñaareel bi, mais dafa am àpp, dafa am àpp. Boo demee ba mu yàgg ba ñaareel bi miin, nga yemale ñoom ñaar ñëpp, parce que xol du oom bañ koy bës. Ku nekk ak ni ngay bëggee. Ku nekk boo bëggee ñaari nit sax, am na koo ci gën a bëgg ka keneen ki. Góor bu amee ñeenti jabar sax wan. Pourquoi? Parce que ñooñu ay réel lañ, dañoo respecté seen bopp, jox cër seen jabar yépp, won leen ne yéen ñëpp a yem, alors que seen xol boo ko tijjee am na koo ci gën a gis ne moo toog ci compteur xol bi, mais du ko wane. Te loolu mooy góor dëgg. Boo demee bay takk ñaar, ñett ba ñeent, dangay yemale pour ñu jox la respect. Yow si sa bopp yaay jox respect si sa bopp ba pare pour sa jabari respecté la. Mais ñàkk fayda ba nga ne ma lii lan la, loolu góor ñi dañ ñu bari dañ koy def. Moo tax, ma chérie, on te force, forcé wu ñu kenn nga toog ci sëy. Man leen laay bañ nga génn ci sa sëy te amoo foo jëm, nga génn ci sa sëy te amoo liggéey, amoo dara, di toltolaani, di toltolaani. Man loolu laay bañ. Moo tax sëy, attends ma chérie, attends, xaaral ma daaneel. Moo tax sëy boo ci nekkee, balaa nga ciy génn, xamal bu baax fi ngay teg sa ndong li, xamal bu baax fooy teeree jee, te bañ a dem toog ci kër góor goo xam ne takku la. Te bul tas également parce que góor la ne tasal. Loolu aussi éviter leen ko, parce que góor bu la ko wax doomaraam la, du la takk, fooyee la moo ko tax a jóg. Mooy loolu, mu ngi noonu ma chérie. Moo tax comme ni ma la ko waxee, affaire yi choix la rek. Yow sa sëy boo ci toogee, bu dee gisatoo ci sa bopp, am nga sa liggéey, mënal nga sa bopp, boo génnee ci sëy bi di nga mën a téye sa bopp te doo soxla ndey, doo soxla baay, doo soxla benn famille. Ma chérie, nga tas sa sëy, nga dem sa yoon, parce que sa jëkkër respecté wu la, tegu la place, faalewu la.
Dëgg la.
C'est tout. Bu fekkee nag, ma chérie, da nga nopp sa jëkkër, buggoo dem ëllëg aussi, boo génnee ci sëy bi da ngay demaat di nekkaat maîtresse d'un homme marié. Loolu da ngay ñàkk fayda, parce que da ngay perdre sa valeur.
Du question nopp sax, ndax man ba ma abandonné yàgg na, parce que sama doom ji am na 2 ans, du ma tudd, du ma taas, du ma lijjanti. Kon xam nga ni kon kooku sans lui man damay dem. Ah, deuxième cas bi ma gën a garaaw, bi ma gën a garaaw mooy sama goro bu góor. Yàlla mi ñu tim xam na ko, damaa fekk ci néeg may nelaw, ma dem vacances Sénégal, minimum boo bëggee sa jëkkër ñëwaat ci yow, li ma bëgg danga koy nekk ak man, ndax man bu neexee rek sa kër day neex. Est-ce que dégg nga ma?
Kan moo la ne bu lan neexee sa kër day neex?
Sama goro bu góor.
Mu ne bu lan neexee?
Bu comme ça man ak moom bu ñu ko neexalee ba mu neex, mu yem suñu diggante.
Waaw.
Li ma bëgg sama jëkkër dama koy am. Kon moom daal ci buntu bi moom lay jaar. Ma ne ma waatal ko, jug waatal ko, ne ko leen na Yàlla, ah, ma dem nekk ak mala yi moo ma gënal ma nekk ak yow. Man ma dem nekk ak mala yi moo ma gën nekk ak yow. Du ma la yàq ndax bu dee benn jour la sax, maa ngi lay xoolee bëtu papa. Maa ngi lay xoolee bët, ndaxte góor man daal du ma comprendre daal, ndax li tax paa yi di xool seen doomu goro yi, loolu lañ koy waxee noonu la, di leen xool à chaque fois.
Seen Waaw, di xool seen goro yi, seen doomu seen jabaru doom yi. Waaw, seen goro yi.
Ñu naan la macha Allah, toj nga fi ceeb bi nii, bu goro bi demee ñu bëgg a nekk ak yow ci biir bi di làngu. Non, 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 man du ma njaaloo, man doomu séeréer.
Boobu kay waxuma la njaaloo, waaye njaaloo bu gën a salte mooy boobu sax, bu gën a salte.
Du ma ko def. Man je préfère ma dem. Ma ne ko kon bu dee lii moo tax sama sëy sa doom di neex, kon du mus a neex. Bu yow sa doom dama ba àdduna ak àllaaxira.
Ma dem ailleurs, dem sëyi feneen, ndax maa ngi.
Déjà famille boobu, ma chérie, dañoo bizarre, ils sont trop bizarres. Ñoom, les membres de cette famille sont trop bizarres, franchement. Ñii, ils sont bizarres. Man daal, je sais pas, man je sais pas. En tout cas yow yaay xool. Man neewu musuma toog fii ne kenn génnal sa sëy. Dama lay wax le pour et le contre. Après yow yaay xool loo mën a supporter. Parce que man sëyuma, gungewuma sëy, tooguma ak yow, xawma la. Boo toogee sa sëy yow la, boo génnee ci sa sëy yow la. Ndax doo génne ci sa sëy ba ma luweel la kër, doo toog ci sa sëy ba ma fekk la fa di la dimbale tamit. Kon xam nga bu boobaa yow yaay choisir, ma chérie, yow yaay choisir. Yaay choisir rek, yaay xool bu la ci arrangé rek. Famille bu bizarre bi tamit nga dem dugg, lii tam dëgg la. Allo? Am na famille yu bizarre, ah. Famille boo xamante ne sa propre goro, sa propre goro naan la nga ñëw. Ay boy ndoo sàmba. Waaw, ba tey mun naa ne. Allo?
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa, kooku du soxna Miss?
Waaw, moom la de, daa mel ni.
Man daal sama kaalaa am ni.
Waaw.
Waaw, kaa bu doy waar sax.
Waa, lu xew?
Waaw. Yaa ngi live wala live boobu?
Du maa ngi nii di live, sëñ bi, yaa ngi nii di ma gis ci live bi, n'est-ce pas?
Ah, yaa ngi ci live bi. Miss. Miss, kaa bi ma am doy na waar.
Waa bi xam nga yaa ngi togg suñuy xel yi nag. Ah déedéet. Sonn man.
Waaw, gis nga yaa yee sonn. Ndax lii ci kaa moom xam naa ne lii su ma la ko nettalee àdduna bu yëngu la.
Saa yoo ko bëggee rek.
Allo?
Saa yoo ko bëggee rek.
Kon ñu dem.
Waa, ñu dem.
Miss, àdduna du kër. Miss, bàyyi li ngay def. Miss, nit ku baax dafay am ay nawle. Miss, jigéen nga. Jigéen sutura la ko Yàlla binde. Moo tax ñun ñuy jóge ci yéen. Yéen a ñuy ëmb 9 weer jur ñu. Ñu juddu nekk ay góor. Yàlla dogal ñu màgg tamit yilif leen. Di takk ci yéen, di bànneexoo ci yéen. Kon bu ngeen wuññee sunu sutura ñun, seen sutura bopp ngeen wuññi. Miss, vraiment début sa début bi nga doon débuté say ay live. Nekkoon na live yu am solo ngay jàngal jigéen ñi ci wàllu néegu sëy lu bari. Mais léegi si ni ñu koy defee ak yi ñu ciy wax, vraiment ëpp na lool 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 ba jéggi dayoo. Miss, jigéen moo la jur. Te yaakaar naa ne it yaay booy nga. Te sa doom ëllëg bëgg nga mu am soxna soo xamante ne nii dafay mat soxna, wala mu am jëkkër joo xam ne dafay mat jëkkër. Miss, dara lu ñaaw jarul fesal ci àdduna.
Ok.
Ndax àdduna yàggul. Yaakaar naa ne rek ku nekk war nga mën a am lu ñaaw nga yemale ko ci sa bopp, mais pas nga génne say ay bu bopp ci mbedd mi ba ay xale di ci loru di ci yàqu.
Ok, waa dégg nañ la, jërëjëf sama xarit, dégg nañ la, dégg jërëjëf, dégg nañ la, dégg naa la, dinaa bàyyi li may def, dégg dégg naa la, merci beaucoup. Bu ma paree ci live bi dootuma live ati. Non, dégg naa la de, dégg naa la, dégg naa li nga wax. Allo, allo.
Allo, Miss.
Oui.
Ça va, naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
Lépp jàmm, yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, kooku moom lu muy wax noonu, Miss, live bi boo ko bàyyee tamit, boo ko bàyyee man ak yow la moom, dinaa ko dugal ak yow. Live boo ko bàyyee dinaa digale ak yow bu baax a baax a baax. Li muy wax dafa neex, mu naan bàyyi live ba nga bàyyi ko rek, bu ko bàyyi rek li nga xam se nekku ci man, maa lay duma suma bopp, maa lay duma ba nga xam ne duma am na. Way yow ngay wax lu neex, moo naan da ngay bàyyi live ba nga bàyyi live yow nga xam ci kanam yaa ngi déglu.
Waa déedéet, góor ñi nag waxtaan leen ba juboo, góor ñi waxtaan leen ba juboo. Waxtaan leen góor ñi. Am na ku dugg ne ma naa bàyyi, am na keneen ku dugg ne ma boo bàyyee ma dóor la bëgg a tëdd. Léegi nag Waxtaan leen, après ngeen ñëw ñu ngeen taaj ma teesante, dégg nga? Waxtaan leen ba pare, après ngeen taaj ma teesante. En attendant, bàyyi leen ñu kaa tuuti. Allo?
Oui, ça va?
Ça va bien, alhamdulillah.
Ah, man de, macha Allah, ma la xamee une semaine de la mat. Waaye est-ce xam nga ne yow maa ngi am na lu may jàngee ci yow.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax barki Serigne Saliou laa léegi ne am na lu may jàngee ci yow.
Ndeysaan.
Te man maa ngi ba Maroc.
Ndeysaan, macha Allah.
Ndaxte waxoo fi lu bon. Ku fi dugg da ngay wax sa kaa nga conseil, te boobu ba léegi ma la dalee déglu ba léegi neewoo nit tasal, ndax damay dugg ci commentaire yi naan la c'est vrai, li ngay wax dëgg la. Ndax dégguma la nga ne nit tasal, te koo waxul tasal rek yow waxoo nit lu bon. Lu baax.
Musuma koo Waaw, man kay dama la ne rek dama lay wax loo lan moo tax ngay tas ak boo dul tas, mais après sa nga tas ak ñàkk a tas moom ci yow la des, après yow yaa xool.
lu baax nga ko wax. Jeex na. Jeex na, parce que tey jii nit dugg na la kat lii mooy sama kaa, nit bëgg ba ndax déjà ku fa dugg tey jii nee nga ko bu ma la dégg nga waxee awra nii, waxee ko ne waxee wax bu rafet. Parce que kilifa yi lay déglu la.
Exactement.
Ndax keroog maa ngi déglu kilifa boobu ba Mauritanie. Conseiller la nga nangu conseil bi mu la jox.
Si, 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 man ku ma conseillé ci respect rek dama koy dégg. Gis nga waa ji woote léegi, ci respect la waxee ak man, moo tax ma bàyyi ko mu wax.
Maa ngi koy bind naan ko sànq léegi, maa ngi koy bind naan ko go go go, ku mën a déglu, ku la mën a déglu mu déglu, ku ko mënul na coupé dem ci yeneen live, ku la intéressé lay déglu.
Exactement.
Man maa ngi ba Maroc. Ça fait 8 mois maa ngi Maroc.
Ndeysaan.
Barki démb keroog une semaine ma la xamee.
Ndeysaan.
Damaa jékki-jékki dugg TikTok bay jot la. Moo tax léegi moo tax du ma tardé sa live.
Ndeysaan.
Dama koy déglu ndax dama naan danga may yokk xel, te am na conseil yu bëri yu ma ci jëlee te day gën a yokk jigéen fulla. Te yaa ngi koy conseillé jigéen.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yaa ngi koy conseillé jigéen ndax damay toog ndax dama foogoon ne émission bi amul sens, waaye bi ma la dégloo benn 30 minutes laa ne kii émission bi am na sens.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Loolu lañ ciy jublu, macha Allah.
Ndax am na lu bëri lu ma ciy jàng lu bëri bëri bëri, macha Allah.
Macha Allah.
Fan yii damay forcé di dugg léegi la sonné sama ne ebaay mis jël ma, mis jël ma sax ma dugg tontuwaale waa ji naan la ay kii bu fi defati lay continuer sa lay fa mu neex ku mu neex nga yàq sa connexion ci yow.
Waaw, xanaa.
Na jëndi connexion dem jëndi leneen.
Bilaay wallaay, bilaay wallaay.
Ma ne ko xanaa neex.
Merci, neex neex kay neexee xeex. Merci ma chérie.
So xoolal, sopp naa la nag.
Man it sopp naa la ak ni nga jongomaa nii, sopp naa la man it.
Gis nga.
Macha Allah.
Jeex na, ma ne sopp naa la.
Bisous ma.
Miss chérie.
Waa ma chérie.
Nuyu naa la, ziar naa la, macha Allah.
Dellu ziar.
Man daal xamal ne macha Allah li xale bu jigéen bi wax man ci yaa ànd. Macha Allah, ñëpp a ngi lay suivre te da ngay yee nit ñi, macha Allah. Nañ la bàyyi ngir Yàlla, nit ñi nañ la yàbbi nag.
Ah, doy na waar, danañ ŋaang moom ba dañuy ŋaang sax ma wadd.
Ah, ñàbb la ne sat la, dañu waxante dëgg. Gis nga miss, li fi war, li fi xew ñu war ko wax waxuñ ko, dañu waxante dëgg buñ ma tax a wax.
Doy na waar.
Live bii am na ñuy live, na ma Yàlla bàyyi, live yoo xam ne dañ naan fu nekk la am, la am ci Sénégal. Ay kaay ñu def lii, kaay ñu damay bañ a wax moo bi.
Waaw waaw.
Ay ñoo xam ne dañuy mooy Yàlla te ñu sax ay couple. Dañuy mooy Yàlla, am nañ fii, am na fii, am na fii ay groupe du jeex du xaaj, nañ taal live yi xool, dañ dimbale nit ñi. Ay groupe yu bon yoo xam ne je te jure damay bañal di wax si moo bi, kaay ñu laalante, groupe laalante koy la. Lan mooy loolu? Loolu la ñu war a wax te waxuñ ko ci Sénégal gi la nekk, nañ waxante dëgg.
Ndeysaan.
Nañ la bàyyi. Yow si ay jëkkër ak jabar ngay wax, nañ waxante dëgg, ku jël conseil jël, ku jëlul yaa xam.
Waaw, loolu la de, man ci ñëpp laay.
Mbokk boo ko waxal.
Waaw, loolu la de, man loolu la, man avant daanuma wax ci célibataire yi, mais ñoom ñoo tax léegi ñëpp laay wax. Léegi célibataire ak marié ñëpp laay conseiller, parce que célibataire yi ñooy doon magu ëllëg. Te ñoom bu ñu amul ku leen conseiller rek dañuy def erreur, parce que ñun ñii, man mii toog ba ma nekkee célibataire dama def erreur yu bari parce que aw ma woon ku ma conseiller teg ma ci yoon, ndax affaire laalante aw ma woon ku ma ci waxtaanal, parce que c'est tabou. Mais actuellement nii sama rakk yi bu ñu amul ku leen teg ci code rek, wax leen fu ñu war a teg seen tànk, dañuy def les mêmes erreurs.
Li nga wax gis nga nag, ku xool fii lu baax yaa ngi xool feneen lu bon, nañu may jàmm. Te wax ji mooy fi mu ne nii ku am lu metti sa xol wala loo dund lu yàgg dans le passé, ku mooy Yàlla ak ñi ñuy tëddee patati patata, mais nañu xam dëgg, ñooñu su amuñ fu ñu waxee, amuñ moom mbokk yi ñëpp xam nañ niñ mel léegi. Mais fii rek nga mën a dugg wax sa soxla ñu wax.
Mais ñun duñ leen faale ma chérie, ñun dañuy kaa suñu kaa franchement.
Ñun te muy dëgg, te muy dëgg, te ñu dëgg ñëpp ñu bari ñu ngi koy gindeeku Macha Allah, maa ngi koy rafetlu, je te jure, maa ngi koy rafetlu.
Merci.
Dañu waxante dëgg. Yal na Yàlla barkeel.
Amiin.
Ñu am jëkkër, Yàlla mel ni jëkkër, ñu am jëkkër ay
Amiin waay, amiin waay, amiin.
Macha Allah, yow ñoo far.
Merci.
Message naa la, incha Allah, dinaa Dinaa la dal yéen.
Merci. Ok.
Incha Allah, yow ñoo far, jàmm rek nga am ci kaw ci kanam ci lu baax, incha Allah.
Amiin waay, amiin.
Allez, big love, ma puce, nekkal si jàmm. Maa ngi nuyu team bi yëpp, macha Allah.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, bisous.
Allez, gros bisous, ma puce, nekkal si jàmm, bye.
Merci. Waaye ñoo leen ñu kaa nag, nañ kaa léegi, nañ kaa kaa yi ñooñu. Xam nga bu ñu toog fii di débat ci lu nit ñi di wax, parce que man gis ngeen ñoom lu ñuy wax déjà, nee naa leen loo dégluwul mënu la. Moo tax gisoo leen tontootuma fi kenn, waxatuma kenn, parce que déglootuma kenn, kenn transféré tuma vidéo, kenn transféré tuma live, ndax ñëpp laa bloqué. Merci ki envoyé loolu, mu ngi noonu. Léegi nañu kaa suñu kaa, ñëw leen woote leen pour kaa yi, bu leen woote pour wax ci yooyu, s'il vous plaît. Ku am sa kaa duggal nga wax, ñu continuer suñuy activité, ah, s'il vous plaît, parce que ñooñu jaruñu ko, c'est une perte de temps. Bàyyi leen ñoom, comme amuñu liggéey. Merci ma Sophie ak Thierno, merci beaucoup. Ñoom comme amuñu lu ñu liggéey, nee naa leen ñoom buñ ma actuellement ku am buzz la ñu ut. Man bu ma amul woon buzz duñ ma taf. Comme man maa am buzz nag, bàyyi leen ñu for ay miettes ci sama buzz, waaw, parce que ñoom amuñu lu ñu def, amuñu lu ñu def, ay góor watar bann lañ. Ok, ñun nag dañuy kaa suñu kaa, te ñoom ay trois, bu ñu amee ba am 300, 400, 500, 500 personnes sax duñ ko am, parce que kenn seetaanu leen. Waaw, ñun nag gis nga ñaata personne lañ. Kon xam nga roy du nuroog pire, li xew fii xewul fële. Kon nañ concentré wu. Man duma toog ba wax ci ñoom parce que intéressé wu ñu ma. Voilà, ils sont fades. Merci beaucoup. Allô, allô?
Allô, Miss.
Oui.
Ça va?
Ça va bien. Nee na 25 personnes.
Alhamdulilah. Jarul ngay nekk fii di wax, les imbéciles on les répond par le silence, dégg nga.
Waaw, billaay.
Firi rek yow. Ñoo ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Kii laa bëggoon nga def ma modo, mën naa bind kii taawu Miss France, dégg nga. Miss Franchise.
Waaw, bindal, nee ma moi, après ma def la, am problème.
Waaw, xaaral ma bind.
Waaw, allez, allez. Nañ kaa suñuy kaa nag, kaa yee ñu fa teg. Man damay namm kaa yi, moo tax gisoo duma temps mort laay bañ mu am. Damay bëgg ñuy kaa di kaa di kaa ba ñu pare ñu dem tëddi. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Oui, ça va?
Ça va, ma chérie.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Un jour xam naa xam war nga ma xàmmee woon naa la fi de.
Waaw.
Ça va?
Ça va bien, xàmmeewu ma la de, yow la kan?
Ah, Miss kay duma wax sama tur nag fii nag.
Ah waaw, wax nga dëgg de. Non, pour nga expliquer woon ban cas la woon, mais waxal, waxal, parce que man xàmmeewu ma ñëpp, nit ñi dañoo bëri. Yéen ñi bind moi jaru ko, parce que ki wax ak man xam naa kan la. Jaru ngeen yéen ñëpp ngeen di bind moi, moi, moi. Ki wax ak man xam naa kan la. Moom bu bindee dinaa xam kan la. Kon noppal leen seen bopp. Allo, ma chérie.
Oui.
Waaw.
Man maa la wax naa la dama sëy un an de mariage.
Waaw.
Maa la doon expliqué naa ne sama jëkkër dafa infidèle, affaire yooyu.
Waaw.
Naan la xel mi te naan la chaque jour day wax ay ñaareel, ñaareel, ñaareel rek. Te nga naan ma ma rappelé la après, te yow après live bi.
Waaw, léegi lu xew?
Day wax ko ñaar.
Non, fàttaliku ma kaa bi de. Kaa yi dañoo bëri nag, ma chérie. Bu ma naree fàttaliku ñëpp mbaa duma dof.
Ah ok, kon baax na. Man daal loolu ba léegi moo nekk sama xel bi nii. Xaw ma damaa war a divorcer, xaw ma damaa war a di, parce que góor gi daal moom, man fi mu ne nii du même bu nekkul fii, nekkul même benn raison de mën na toog tout 23 heures ba 23 heures rek la lay woo, comprendre nga? Te 23 heures ba 23 heures soo ko woowee sax.
Voilà, ma chérie, def naa la modératrice. Yow mi ma woo noonu, def naa la modératrice, c'est bon, léegi yaa ngi ci biir. Ma chérie, c'est quoi le problème?
Ah, problème bi daal mooy, Miss, man fu ma nekkal dafa infidèle, te bu mënuma tas, te su ma tasee tey jii njëriñ laa, te xam nga mbokk yi yoruñu kenn, yoruñu kenn, kenn, kenn.
Waaw, mais ma chérie, yow kay, yow xam nga ba nga fi wootee woon, merci ki envoyé loolu, merci Mrs Dieng, merci Thierno. Ba nga fi wootee woon la laa la wax, amoo foo jëm kay, toogal si sa biir sëy. Boo tasee foo jëm? Fi mu ne nii, même boo tasee amoo foo jëm kay, au moins yaa ngi sa biir néeg kër, ci biir sa biir kër sëy di sëy.
Fu mu ne nii boo tasee foo jëm? Man mënuma la louer appartement, mënuma laa booleeg nit nga dem dëkk fenn. Kon jarul nga may woo di ma woowaat rek, parce que j'y peux rien, ma chérie, mënuma ci dara. Munoo tas te amoo foo jëm aussi, tu peux pas. Ah ma chérie, jéggal ma nag, mais franchement danga ma nar a woo chaque jour di ma wax dama bëgg a tas te aw ma fu ma jëm. Mais loo bëgg ma def la, ma utal la appartement wala danga bëgg ma yóbbu la sama kër famille? Ah ma chérie, wax dëgg Yàlla nag, dee leen wax loolu kii nag. Man nee naa leen boo demee bay décider pour tas, xamal xel ne mënal nga sa bopp, am nga foo jëm. Mais munoo tas, xaw ma xamoo foo jëm ba pare mooy loolu ma chérie tamit. Ah, du chaque jour nga woo ma nag, du chaque jour nga woo ma aussi. Allô?
Allô?
Oui.
Ça va, Miss?
Ça va, ma chérie.
Dama laa bëgg a gâté. Dama kontaan ci yow. Allo?
Waaw.
Man maa la woon fan yi passé naan la sama jëkkër daf may tàggu dem di dem ay ngor, may vérifier téléphone am te nga yeddoon ma noonu ma bu ñëwee nga wax ak moom affaire yooyu.
Waaw.
Ah, defee naa ko ni nga ko waxee de, wax dëgg Yàlla am. Gisuma ci lu jàmm ak salaam.
Waaw.
Waaw. Mu cee bu waaye nag dugg ci sa compte jël sa astuce yi, waaye boobu ba léegi daal. Buy dem sax du nangu bàyyi ma fi, jëndal na ma or, xaalis daf may may. Ba pare dama toog waxtaan ak moom daal comme ni nga ma ko waxee.
Waaw.
Moo tax ñu naan coupé live, ma ne ko bu ko coupé ñun fu ñu jëm, nañu bàyyi ñu am ko ñuy conseil.
Baadu yow arrangé wu la.
Ah, ma dégg ma ko coupé kay suñu àdduna yàqu. Allahu akbar. Ma ne ko kii damay wax lu mu.
Non, kooku dafa gëlëm, daa gëlëm, dafa juum, bëggul woon jël ñëw ci live bi, beneen live la bëggoon.